Ma tollu di jéenéer sama waaja. Ah, ba ma tiimee paxam ma Yuusuf ba xaputu ca lay soog a xam ne àdduna way neen la. Wi benjigal bayunga di dem na buubu dem ba daram dama duna dama. Ah, xaw ma kañ la, xaw ma fan la, xaw ma nan la may dikkee, bés ba dana ñëw dinaa fekki sama.
Soxna Lisa, ma bàyyi la ak say càmmiñ.
Ma nuyu mon ami, mon frère Mamadou Mouhamed Ndiaye, di la ziar.
Jërëjëf Ajaratu Lisa Georgia, maa ngi lay delloo ziar bu baax. Nuyu la.
Fay la.
Nuyu sama xarit mère Ndiaye. Gëj naa ko nuyu. Boubacar, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi laa fay.
Nuyu ban, nuyu auditeurs yi nag.
Fay nañ la.
Sant leen, gërëm leen bu baax a baax.
Kenn di ñëw. Ma jàdd gauche, nuyu mon ami de substitution Ndoye Bane, moom lu ma ciy teg.
Taalibe Serigne Touba.
Taalibe Sëñ Touba.
Jaajëf, jaajëf, ñu ngi lay ziar soxna Lisa, di la bëggee, di la bëggee bu baax a baax rek, di la ñaanal jàmm ah.
Meroo ci li ma wax tey.
Non, benn rek. Sëñ Tuubaa moom xam nga mooy àdduna moom.
Jeex na kon.
Baax na.
Dañ koy
Waaw, di ziar Mohamed Ndiaye alias Sik, l'incontournable Sik, ñu ngi koy ziar bu baax ak bopp su Boubacar.
Dóor la de.
Waaw, ziar na.
Kii mooy l'incontournable, mooy man maay l'angle.
Moom mooy rond point bi xanaa.
Kuy rond point?
Yow.
Lisa et la corniche.
Garage. Yow démb ànd woon ak ay alkaati, mais daf mel jot naa info boobu de.
Waa GIGN la.
Ah d'accord. Tëj ko foofu ndax bul siiwal secret défense la, eggaleel.
Waa GIGN.
Non, dama noon GIGN, groupement d'intervention de la gendarmerie nationale.
Loolu secret défense la, bul tudd. Man daal yëg naa ne àndoon nga ak ñoom. Foo demoon ak loo fa jëlee nag, xëy na boo amee fit di nga ko wax ci xalaat auditeurs yi dégg, mais man yëg naa ne àndoon nga ak ñoom.
Ko il est dangereux ce gosse là, le fils de Mame Niakh.
Boo yëpp a garaaw.
Yëgoon naa lool de.
Mais soxna Ami, foog nga yemale ko. Saa yi ma ko ne la yaa yàbbil laalo ji, parce que day wax wax bu gaaw, mu ne ma maam yaxi laaloo ma ko sax.
Maam yaxi laalo man.
Xanaa meen.
Sama baay.
Waaw.
Mu ne ma ko.
Mais soxna Ami ci boppam nga war a régler. Bu ñëwee fii léegi na nga ko régler.
Moom li ko paa bi di toppee daa bari.
Waaw.
Un.
Ami am na jëkkër, góor gi yëgul.
Deux.
Ami dig na ko suukaru koor, góor gaa ngay bëgg a màgget joxu.
Trois.
Ami joxewul àllarba.
Quatre.
Ba pare toog fii di ko kekkantoo.
Ba pare moo fi wax oto Mercedes bi nga xam ni boo ko taalee, bu ma téyee ci ginnaaw, boo accéléré Mercedes, Mercedes du dem.
Sama oto papa man.
Waa kii de ko wax.
Ami su kii.
Ami nga demee
Nee na ma papa Mohamed otoom ba Mercedes ba.
Waaw.
Boo ko jàppee, bu accéléré du dem.
Waaw. Mais lu gën a garaaw. Assane dafa romb keroog fekk mu laso ko.
Laso oto bi.
Waaw, nee na oto bi peinture ko, da koo laso, mu ñëw di ma ko wax. Ma ne ko loolu de ëpp naa yeggee góor gi. Peinture ba desee far rek.
Ëpp na, ëpp na, ëpp na.
C'est trop.
C'est trop moos.
Ëpp na, ëpp na.
Doy na waar, doy na waar.
Express am na.
Waaw, bari na.
Déet, déet, déet.
Waaw.
Balaa express yi di sori, yow yaay tàmbali express yi tey, ñu dem.
Non, express.
Waaw.
Première dame ne Sumbulu la invité woon. Journaliste yi bàyyi leen jàmm.
Sumbulu bàcc li.
Dafay invité ay femmes leader te Sumbulu femme leader de l'écran la.
Ah oui.
Ñu invité ko mu dem pale lekk ci soos ya, bàyyi leen jàmbur.
Waaw.
Waaw, li ku ko jàpp.
Non, yéen journaliste yi, ñi ko bind ak ñi ko revue de presse, yéen ñëpp wàcc leen xale bi.
Boubacar.
Waaw, luñ ci bind ci pour la.
Non, dañ ne invité wuñu woon Sumbulu Sumbulu.
Waaw.
Ah, beneen Sumbulu lañ invité woon, Sumbulu ci boppam.
Beneen
première dame invité. Bàyyi leen jàmbur.
Waaw, parce que xam nga lu ma ci jaaxal.
Waaw.
Parce que man bëgguma sax di commenter article lu jàmbur. Waa Libération ñoo ko bind.
Waaw.
Ñu ne confusion la quoi. Que première dame dafa waxoon direction bu Sorano ñu invité ko Soumboulou Sissoko. Te man info yi ma mujjee jot jóge ci ku xam mbir mi, nee nañ ma Soumboulou Sissoko, Soumboulou boobu ñuy wax mu nekkoon Sorano, benn góor la.
Sunjulu.
Waaw, Sunjulu góor la.
Sunjulu moo nekk góor.
Waaw.
Doon borom këru Maawa Koyaate, doon Kora.
Te génn na àdduna suma juuma.
Waaw.
Voilà, nee nañ ca jamono jëm génnee àdduna ba léegi Sorano musta am ku tudd Sumbulu ba Sunjulu.
Waaw.
Loolu Waaw, mais xam nga par exemple ñoom ñu ko bind xëy na peut-être am nañ ay sources yu leer.
léegi nag kon kay.
Waaye Sumbulu Bàcc li lañ invité dem na mbaa.
Dem na kay.
Waaw, kon defar na ba mu baax.
Na defar ba mu baax.
Kon jeex na.
Parce que xam naa pale Xam naa
Lekk ca soos ya. Gis naa Mimi Touré tam demoon na lekk ca soos ya.
Ah.
Gis naa Aminata Tall demoon na lekk ca soos ya.
Waaw.
Ah, nañ dem lekk ca soos yi, bàyyi leen jàmbur.
Soos lan?
Sauce crevette bu ñu ko rey.
Ku ko invité woon?
Sauce crevette.
Ku invité woon lool?
Xanaa déggoo doyen ci Allo Présidence. Boo yéen ci palais bi ngeen nekk di lekk ay sauce rek.
Ku invité woon loolu?
Moom dafa fàtte dibi crevette yi ñu fay def itam. Xam nga sauce ki rek la wax, dibi crevette.
Wuyuwu leen ma de. Lu xewoon palais?
Palais.
Ah.
Première dame moo invité woon femme leader yi.
Xanaa sarax buñ ko digal la.
Déedéet.
Ah.
Femme leader yi. May ñu jàmm.
Mouhamed wàcc ni waay.
Maa yaakaar ne sarax dañ ko ne na sàkk sarax mu dajale leen jox leen.
Sumbulu femme leader la.
Waroon na ci boole Eva Tra ak Mami. Femme leader lañu.
Oui ma.
Waroon na leen ci boole. Mënuñoo jël ñëpp, mais nañ Mais nañ ñu ci boole.
waaye mënuñoo jël ñëpp. Mais mënuñoo jël ñëpp.
Nañ ci boole Eva ak Mami.
Waaw, bu ñu jëlee Sumbulu jël Bu ñu jëlee Sumbulu.
Première dame beneen yoon, beneen yoon. Non.
Eh oui ma.
Waaw.
Bu ñu jëlee Sumbulu jël nañu Eva ak Mami.
Waaw, mais waaw, beneen yoon nañ tibb foofu rek.
Déggoo ma de.
Nañ ñuy bàyyi xel, nañ jël Eva ak Mami.
Ah.
Waaw.
Mooy loolu.
Waaw.
Acca.
Acca.
Waaw. Ma ne.
Li Libération bind faxas ko du yomb de.
Ma ne dama ne. Ma ne.
Baax na, nañ dem ba ca kanam.
Ma ne. Ba nañ dem ba ca kanam ba suba ak gannaaw suba du deñ.
Waaw.
Et puis première dame dafa am protocole.
Waaw.
Service protocole am ku mu soxla dalay woo.
Waaw.
Kon.
Man daal Le Sénégalais que je suis.
Nañ dem. Waaw.
Rafetlu naa geste bi, xam nga lu tax?
Waaw kayee bàyyi.
Ay jigéen bu ñuy daje di jàmmoo, réew mu ñu koy def day jur jàmm.
Waaw.
Alhamdulilah.
Man rafetlu naa. Beneen bi topp mooy ay femmes leader, gis nga ñoo xamante ne dañu yàgg a xeex seen jeunesse. Kalaasuk dimbali ma waaye Ndioro Ndiaye.
Man.
Soxna si. Xam nga ñooñu par exemple jox ko ndaw ñi royuwaay daa baax.
Dëgg la.
Ñoom Annette Bay Berneville. Ñeneen ak ñeneen. Jox leen royuwaay daa baax, donc nga dajale leen toog waxtaan laa misoo sottantee xalaat. Réew mu jàmm amul du fa am.
Dëgg la.
Waaw.
Yaa ngi dégg Siri talu ko de. Siri ndax tal nañ ko?
Siri taluñu.
Mi ngi noonu. Gambie gi ñu génn bërki démb ndax taloon nañ ko?
Taluñu ko.
Comme Sénégal tal na ko moom. Et puis sax sumbuloog sunjuloog.
Booy, maa ngi bëgg a bég ci yow de.
Wuy ma.
Noo tudd? Booy, noo tudd booy? Maa ngi bëgg a bég ci yow de booy, noo tudd booy?
Boy Ngaabu.
Booy Ngaabu. Mais booy Ngaabu yow xam nga li saa neex waxoon booy bi nu mu tuddati?
Boy Sow.
Boy Sow. Ne ko booy. Mais booy DJ. Mais booy yow DJ bi xamoo dara ah.
Gos bu nul nga.
Yow booy gos bu nul nga. Mais yow booy gos bu aay nga booy.
Non.
Acca.
Geste bee rafet rek.
Non, dama cee bëgg.
Geste bi, mais bon, bëgguma nag ñu naan journaliste bi daa ànd ak Marème Faye, déedéet, c'est le Sénégalais qui parle. Ah kay waay, pour mu leer. Bu ma laajoon sama xalaat en tant que journaliste nag, xëy na position yu wute.
Acca na neex.
Noo woo ko neex. Waaye na ci boole sama ñaari jigéen yooyu.
Wuy ma.
Mameek
Bu ñu jëlee Sumbulu yow tam jël nañ fu ne dañ fay jël kenn.
Waaw, d'accord, waaw. Mameek Eva Léegi.
Sumbulu lañ fa jël. Bàyyi li ngay def.
Élèves yi sax nee nañ gaaw dañuy dugg.
Waaw acca.
Élèves yi jaaxal nañ ma, mais dama leen di féliciter d'abord ce groupe Xalass ak Futurs Médias, parce que dama seetlu ni semaine yi ñu génn yëpp li ñu dugg yëpp mi ngi réglé wu. Macha Allah, wax dëgg yàlla lépp mi ngi réglé wu.
Li ñu dugg yëpp réglé wu na.
Waaw, réglé wu na. Kaa ba ca aéroport ndaw sa doon jaay affaire kii policier ya, kaa ba réglé wu na. Nu mu tuddati, xale bu góor ba nga xam ni moo amoon jabar ja amoon doom hôpital.
Réglé wu na.
Réglé wu na parce que am na benn waay bu ko fayal presque 1 million et quelque.
Te du guléet waa ji di xam nga fii dañoo wax ma ne la am na ko may woo.
Waaw.
Ñaari bu ma saan dégg kaa bu mel nii da ciy réagir. Li ma ci metti rek mooy bëggul ko wax turam. Loolu rek ma metti.
Waaw, bëggul ko wax turam Waaw.
rek metti na, ku baax la nag.
Alhamdulilah.
Ku baax la, xam nga Boubacar di nga ni dig na da nga dig nit benn affaire. Di xaar mu relancer la. Mais moom moo la koy dig ba pare di la relancer.
Ba pare moo dem
te yàlla xam na ne. Xaw ma bande waaye man mosuma koo gis.
Man tam musuma ko gis. Musuma ko gis. Ak fee bari nag. Gaa yi mel noonu. Ak ñu fee bari. Gaa yi ñoom ñëpp ñu ngi déglu Xalass fi mu nii. Te dañuy régler problème yu bari yoo xam ni doo leen mus a gis. Ou bien ñu xoola xam nga sa waa ji liggéey aéroport maa ngi la doon wax nuyu na la.
Dëgg la, waaw.
Ka sant Gueye.
Waaw.
Maa ngi koy nuyu de passage, moom it noonu la mel.
Kon boog ñu door Ablaye Vincent génneel ma
amul express.
Express.
Xam nga express day neex.
Waaw, express bii nag.
Express bi kat yaa ko
bii nii mooy xam nga kii mi ngi naan ma démb am na ñoo àndaloon.
Waaw.
Gendarmerie. Surtout gendarmerie Yaraax bii.
Waaw.
Ak waa GIGN.
Waaw.
Ku leen moytuwul jamono yi li ko jaree Maris ak li ko wër.
Maris nga bañ a avertir nit ñi
Non, wax déedéet, dañoo war a non loolu sax baax na ci. Pour que ñu jóge fa.
Gars yi duñ sol tenue. Ay gono yu am doole lañu. Xeex dong la ñuy def. Mooy xeexkatu gendarmerie yi. Ñoom xeex rek. Ñoom fu milieu lu mu dangereux dangereux ñu dañ fay dem. Gars yi dañ doon def patrouille. Gis benn oto bu gaare ñu fay dem, benn waay jël leen seen rek seey daw. Nekk waa jooju moom 4x4 deux portes boo xam ni lépp ay xar, lépp ay xar a ciy nekk.
Ay xar.
Waa ji day sàcc ay xar. Gis nga 4x4 bi.
Waaw.
Gis nga fii ni 4x4 bi ni mu tilimee.
Waaw.
Da koy duy ay xar, 12 xar lañ fekk ci biir 4x4 deux portes bi. 12 xar. Ñu rey witi di ko fees ci guddi gi. Ay imagine ay 1 heure 2 heures du matin ngay fees. Mais nag ki bor ki sàcc xar yi moom 4x4 bi dafa teel a gis gaa yi rek daw yóbbaalewul oto ba. Gaa yi ñëw jàpp feeskat yaag yëpp jàpp xar ya. Comprendre nga 4x4 bi moo nekk nii, gis nga ko, gis nga ko, gis nga ko, gis nga.
Waaw, gis naa.
Fi mu dul toog rek moo dul amuy xar. Gaa yi indi nañ xar yeeg yëpp jël liñ jot a rey fees ko jox ko gaynde ya ca fee.
Aan.
Ya ca aan. Te ñi doon feeskat ya en attendant ñuy wër waa ji, waa ji bala sant ndaxte dafa bàyyi carte d'identité am. Kayitu oto Xam nga Xam nga oto nag dafa yàmba jàpp.
Tata Rugiatu Bala. sant ba yëpp nii lañ nekk. Dëgg la.
Soo dugalee oto bi, soo dugalee numéro bi yóbbu ko service des mines automatiquement pour gendarme yi sax am nañ ay moyens pour de détecter oto bi ko ko moom ak ko fu mu dëkk.
Dëgg la, dëgg la.
Bi ñu ko lancé xool ko. Même waa ji borom carte d'identité bi moo moom oto bi.
Ma ne mbokki Tata Rugiatu Bala.
Déet waay.
Institut Pasteur ñoom nii rek.
Ah Ah en tout cas.
sant ba ñoom nii rek. Bii Xalaas Express. Dafa am ay nit yuy ne ay agent Senelec lañu. Dañoo yor oto. Yor badge. Dañuy dugg ci kër yi. Ñoo ne la dañuy visiter ampérage bi. Jaar nañu Scat Urbam. Jaar nañu ay Cyprès. Jaar nañu Liberté. Jaar nañu Liberté 6. Keroog ñëw nañu ci ay boutique, dem nañu ci ay atelier tailleur. Mais lu ñu yóbbu la ñuy wër. Ñaari nit yu yor oto yore badge Senelec di wër ci kër yi. Ku ñëw sa kër di xool sa compteur. Yor nañ badge de. Te ne nañ Senelec la ñuy liggéeyee.
Ñooñu neexu ñoo jàpp.
Neexu ñoo jàpp. Te du ñu ñëwee dañ lay rey ak wax. Ne dañuy ñëw vérifier sa ampérage, ñëw vérifier fexe dugg sa biir kër.
Loolu waa Senelec yëg nañ ko.
Ah, yëgal naa leen ko fii.
Mais compteur yu bari léegi ci biti lañ nekk.
La dama ne. Xam nga dañuy ne ampérage bi. Ci biir lay ne.
D'accord.
Dañuy jéem a dugg sa biir kër.
Léegi Mooy li ma
na jànq yi vigilant. ñi ne ci kër yi vigilant.
Yow xamoo tur yi ñaar ñoom seen Mais ñi ngi ak badge Senelec.
Non, xaw ma seen tur nag. Ñu ngi ak badge daal, boo leen ne génneel badge ñu daal di génnee nii mel ni ku lay wan badge bi def nii nii rombala la ko.
Ñoom xanaa xamuñu maxu courant.
Maxu courant.
Waaw.
Man sax xaw ma maxu courant.
Makhtar Cissé.
Léegi mu jàpp leen de.
Xanaa xamuñu ko.
C'est que Makhtar Cissé xam nga alkaati la.
Léegi mu jàpp Léegi mu jàpp leen.
laa la wax.
Léegi mu jàpp leen de.
Ñaar oto la ñu yore nag.
nekk na Man nekk na douane ba jógee douane mosuma gis fu mu reetaane. Léegi nag mu def.
Mais man bi ko Babacar Fall invité fii. Bi ko Babacar Fall invité fii.
Waaw.
Reetaan na. Dama ñëw dugg si rek mu nuyu ma reetaan. Waaw.
Déedéet.
Man nag bi ko Babacar Fall invité fii moom reetaan na.
Kon di nga gudd fan.
Non, ñoom ay mais c'est que militaire homme de tenue dañuy ree nag ay nit la ñoo yëpp mais su leen lu leen ñor moom suñ ko jógee. Léegi ñu jàpp ko.
Waaw.
Waaw.
Ñaar ñooñu daal raatale nañu Liberté 6.
Est-ce que Boy Ndiaye bokku ci?
Scat Urbam kuy Boy Ndiaye.
Senelec.
Boy Ndiaye.
Est-ce que bokku ca?
Bu ci bokkee itam du ma.
Acca nañ dem.
Xalaas bala ñuy door avant papier taxi bi. Vincent génneel ma. Wari suite.
Suite.
Waaw, xam nga indiwoon nañ benn waay boo xam ne nee na dañ ko yónnee xaalis mu dem di ko retiré ñu ne ko jël nañ ko.
Sama goro la.
Ah bon?
Waaw. Ba mu jàllee ca guddi gi woo na ma. Ni man affaire ba man la.
Très bien. Léegi.
Waaw.
Topp na ko.
Bañ fay
topp ko. Mais police da cee dugg nag.
Waaw.
Te lañ ko fayee.
Waaw.
Muy joxe exemple ci képp koo xam ne def nañ la ko.
Waaw. Fi ngay jaar.
Merci beaucoup, fi ngay jaar.
Ba mën a jot sa xaalis.
Voilà, fi ngay jaar ba mën a jot sa xaalis.
Boobu la.
Parce que nag yónnee la xaalis keneen na ko doññet.
Dafa doy waar.
Kooku ah.
Dafa mais avant boobu kon comme.
Ñi nekk tamit ci biir wari bi toog di déglu.
Waaw.
Ñi nekk ci biir point bi.
Waaw, di déglu di bàyyi nopp.
Waaw, di bàyyi nopp.
Waaw.
Nga joxe code ak numéro ñu ne ko cas.
Waaw.
Faut bien faire attention.
Te puis ku yor bagage yi genre liggéey yooyu doo bari wax.
Am na ñoo xamante ne ji bu waa ji envoyé wari ba lay génneel këyit bi di la ko jox reçu bi. Téléphone bi ñu yor dañ koy photo te doo ko yëg.
Kalaj.
Ay way
Dañ koy photo wala ñu filmer ko nii rek rombaale ko.
Fréquentation bu bari.
Fu ñuy liggéeyee xaalis warul bari fréquentation, ay naani ataaya ak yu kenn xamul.
Dolli ma ma dégg nga ni.
Fu ñuy liggéeyee xaalis warul am fréquentation. Gars yi dafa fréquenté, dafa naani ataaya ak di wax yu ñor ak yu ñorul. Di werante football baag làmb ja. Xaalis xaalis la.
Mais nag werante làmb gëj naa am de.
Non, léegi mu Léegi mu commencé.
nañ tëgg ay làmb waay. Nañ tëgg ay làmb waay tamit nag.
léegi mu commencé, léegi mu commencé.
Acca.
Taximan bi la daloon, taximan bële da koo dal. Ndaxte benn dafa def lu dul yoon, nee na moom reconnaître que ni ne moo tooñ. Benn motard dab ko, laaj ko ay papiers dem. Depuis mardi ba léegi jox attesté wuñ ko, joxuñu ko ay këyitam, te mënul liggéey. Xam mooy rek nee na nag moom moo def lu dul yoon, moo wàcc yoon bi pes ni jaar fu mu war ta jaar ba dajeeg waa ji.
Dëgg la.
Waa ji jël ay papiers, xam naa da koo mere nag. Xam nga des fois gars yi dañuy mer, dañuy Ah.
Gendarme bi day taxaw rek. Ñaaw ñàngal.
Non.
Ne la indi papier ba jox ko mu taal ba dem.
Xam nga Xam nga neexul ngay liggéey, nit ñëw di ko yàq.
Dëgg la.
En général dañuy mer. Mer googu nag la ñuy jël ba jël papier bi yóbbu ko. Suñ ko yóbboo nag, léegi nag nga am problème nekk ci dëkk bi di wër. Puisque nag day liggéey. Ginnaaw nangu na ni moo tooñ te day liggéey. Pour que gars yi jàppale ko, wax ko fu mu mën a jëlee papier boobu. Waaw, ñu taximan la démb la fi ñëw.
Moom motard yi du conk la ñuy.
Non, police la kii ne ah nee na ba Waaw, nee na dem na central, dem na fu nekk.
Police centrale la, non?
Waaw.
Ñu déglu ko.
Ñu déglu.
Man la Abdou Ndoye, taximan. Li ma dal dafa metti torop. Depuis mardi ba léegi maa ngi bëgg a liggéey, mënuma liggéey. Suma oto ci contrat la ne, benn alkaati dajeeg man ci circulation, jël suma pièce, permis, carte grise, licence.
Loo def?
Maa ngi jaar ci double fil laa jaar.
Donc yaa tooñ.
Je connais très bien que ni maa tooñ.
Tu reconnais les faits.
Waaw. Mais maa ngi koy regret. Waaw, maa ngi koy réccu. Parce que li tax ma def ko mooy dama yeb client. Client bi mu ne dafa yàkkamte, hôpital la jëm, dafa am malade. Buñ koy urgent. Suma gaz jiyee, ma génn deuxième fil pour double fil pour dem jëndi gaz, mën ko yóbbu hôpital principal. Mu dajeeg man ci circulation bi, jël suma permis, carte grise, licence.
Moom lu mu yor, moto?
Moto la yor, motard si la yor, motard yu mag yi.
Waaw.
Mais ñaari quatre chiffres yu njëkk yi moom xam naa ko ci moto bi, mooy 23 88, mais dernier chiffre bi xaw ma ko. Avant mooy xam dernier chiffre dem yoonam, moo wàcc ni ko jox ma attestation. Mu ni ma aw ma attestation. Ma ne ko kon jox ma suma pièce, fan laa mën a jëlee sumay pièce? Na ma wax fan laa mën a dajeeg moom, wala fan laa ko mën a fekk, wala bu fekkee moom mu ngi dégg lii, mu dimbali ma ngir Yàlla, mu wax ma fan laay fekk, fan laay dajeeg moom, ma jot sumay kayit, wala mu déposé ko ci police boo xamante ni mu man mën naa fa dem jël sumay pièce, wala mu woo ma ci 78 350 26 17, mu dimbali ma ngir Yàlla, parce que oto bi ci contrat la ne, c'est le 3 bii la assurance bi jiyee, te bu ma fayul du ma am assurance, kenn du ma dagal assurance. Depuis mardi ba léegi liggéeyuma, kayit yi laay wër. Depuis mardi ba léegi oto bi dawul. Loolu moom wér na ma ni maa tooñ, man nangu naa ne maa tooñ. Bu nu tooñee day nu woon aw yoon. Mais yoon wi mooy da nga may jox attestation ma dem fay, n'est-ce pas? Parce que oto bi boobu ba léegi maa ngi bëgg a liggéey, mënuma liggéey. Depuis mardi ba léegi oto bi dawul. Waa xalaas laa ci yaakaar, yéen ñi xam ne yéen a fi nekkal nit ñi di leen dimbali, mu dimbali, ñaan Yàlla ngeen dimbali mu ngir Yàlla.
Mais lenn naa la ko wax de. Policiers yi nañ ñu dimbali. Nañ dimbali taximaan yi, xam nga suñu xarit lañ nag.
Nañ ñu suturaal ñun.
Nañ ñu suturaal ñun.
Waaw.
Ñu xam fu papier ba ne.
Waaw, mais xam nga Matar Seck bu Mboro daan na wax naan li gën a metti mooy ànd ak yambar tey bañ jikkoom feeñ. Ñoom it pour bu fekkente ne bëgg nañu ñu taxawu doon seen avocat di leen défendre, nañuy tegu ci yoon. Moom nag heureusement ba mu nangoo ne wàcc na yoon, léegi police lay ñaan.
Police.
Góor gi Matar Seck Mboro lu mu wax?
Li gën a métti ci àdduna mooy ànd ak yambar tey bañ jikkoom feeñ. Nee na non, coona la. Ñoom it nañuy neex a défendre. Xam nga man taximaan yi maa leen fanwul sama bopp.
Dëgg la.
Ne ko na ko police dimbale, joxaat ko kayitam yi.
Dëgg la.
Parce que da ca yor kër.
Dëgg la.
Ma jaare jox la benn xalaas express bu garaaw bu jëm ci wàll woowu. Benn waay, xam nga ko sax, mooy Abdou mi dawalal Binte Diallo. Dafa am benn oto bu ko doon doublé, xaw ma nu mu demee daal, mu sànni ko loxo. Waa ji daw ba dab ko. Ne ko droitel. Xam nga mu droité rek, jug di jaay aalu quoi, fu ma yab ba may droiteloom. Waa ji génnee kartam, ndekete ca homme de tenue yu mag yi la. Abdou na ko waa léegi nag, mu ne ko danga maa sànni loxo. Abdou na ko man Youssou Ndour ji may déglu moo ma yegg
Moo ma yóbbaale may naan nii.
Moo ma yegg fenn fi ba tax ma yëngu. Waa ji xool ko mu yàgg, mu ne ko sa place nga Sorano, demal théâtre. Mais xoolal démb bi ma koy nettali, mais wax na dëgg. Jàmm, xoolal négociation, baal ma àq wala maa la tooñ wala jéggal ma.
Woyof.
Mais général du dawalal boppam.
Général la.
Non, dama ni. Comme kii yu mag yi.
Non.
Kilifa yu mag yi.
Waaw.
Ci armée bi.
Waaw.
Général du dawalal boppam.
Est-ce que général
Mais léeg-léeg général dawalal boppam rek romb la.
Waaw.
Yow mii boo dee am nga seetlu di nga xàmmee général, mais général en général daw, mais léeg-léeg mu génn dawalal boppam xool dëkk bi.
Waaw.
Mais général bu génn dawalal xool dëkk bi nga sànni ko loxo mu ne la taxawal nga taxaw.
Mais na ma expliquer rek la.
Man
Youssou Ndour ji may déglu daal moom lay kii.
Man oto yi ma bëgg mooy oto yi nga xam ne da ngay daw ba si yàgg nga bës benn bouton mu naaw.
Oto.
Yow oto Batman ngay wax, la Batmobile.
Batmobile yooyu laa bëgg, nga xam ni moo général ne taxawal rek ma naaw te général du naaw.
Wala mu nekk kii mu transformé wu moto rek nga doublé dugg dem.
Mooy oto bi naaw général bi taxaw ci di suqi.
Xanaa ku bëgg jàmm la chauffeur boobu daal na ko jàppee noonu rek.
Non, foofoo baax.
Waaw, foofoo baax.
Mu génn.
Waaw, moom moo baax, maa tooñ.
Waaw.
Maa tooñ de, yóbbuwul kenn kaso.
Youssou Ndour bi may déglu moom laay feleeg sama loxo noonu.
Moom laay sàllar ni ko nii.
Bi ci topp mooy bi ma doon junj sànq, waa ji ñu defoon ay mbir ci xaalis bi ñu ko yónnee woon wari. Mu topp ko ba jotaat ci. Expliqué na Ibrahima Isidore Alexandre Sène ni mu demee. Jox ñu.
Man Adama Mbengue la tudd.
Da nga réerle woon wari. Mooy affaire bi feeñ.
D'après ma amee problème semaine passée. Mais actuellement ni affaire bi feeñ na, mooy affaire wari bi. Actuellement nii police def na liggéeyam, vraiment liggéey bu rafet, di ko rafetlu lool lool, vraiment liggéey bu rafet. Parce que bi ma amee problème police daf si taxaw liggéey si liggéey bu rafet. Actuellement nii kii bi identification bi génn na, wari génn ni dem identification bi. Par la suite après lañ ko yóbbu police centrale, police centrale def liggéeyam. Après ñu génn waa ji, numéro waa ji fi bu dëkk, quartier bi, ñu woo ko téléphone. Bi ñu ko ooyee téléphone après dafa ñu déglu, ñu wax na ko carrément que police moo lay woo.
Fu mu dëkk?
Kolda la dëkk, Kolda la dëkk quoi.
Kon nekkul ne ki la doon woo mooy ki envoyé woon wari.
Non, bokkul. Kooku ba léegi kenn jàpp kooku, dafa doon fréquenté si wari bi. Mais dëkkul foofu, dafa doon fréquenté.
Kon maanaam dafa fekke bi ñu koy envoyé.
Kooku daf ko dañ ko lancé. Waa ji nekk fi moo ko lancé numéro bi, bu ñu ko lancé numéro bi comme day fréquenté si wari bi. Après si la dem wari génn, bi mu génnee pour mu duggaat si wari bi, mu ñëw ne eh man maa ngi fàtte ne Adama Mbengue mi ngi Dakar, wari woon na ma 110 000, mais dama ko bëgg récupérer, mais actuellement nii daal yor ma pièce. Mu wax ko borom wari bi. Après borom wari bi si la automatiquement mu fay ko 110 000 sans carte d'identité. Identification bi mu génnee si la commissaire woo ko borom wari bi, xam ne que carrément yow sa employé dafa fay 100 pièces d'identité Adama Mbengue.
Fan la ko fayee ko Kolda?
Kolda la ko fayee ko. Waa ji nekk fii moo ko lancé numéro bi. Par la suite le commissaire wax ne bon moom borom wari bi mooy fay, mooy responsable, moo fay 100 pièces d'identité. Après bu ñu toogee ñu toog, après ñu dugg a yéeg wàcc. Par la suite commissaire wax ak moom. Léegi mu demee ba am ay doute, mu ne après dinaa ko fay fait 3 jours, mu am ay doute.
Borom wari bi.
Waaw, borom wari bi am ay doute. Commissaire waat ne yow la ñuy xaar pour nga wari xaalis bi. Ci la jékki-jékki toog ne man lu may xamal ne yéen police ay police ngeen quoi, parce que yéen a ngi Dakar, man maa ngi Kolda. Commissaire fi la demandé ay renseignement Kolda, commandant Kolda. Après woo ko téléphone nekk ne actuellement fii dañ fa am benn problème yu wari, mais waa ji dafa bëgg fay xaalis bi, mais xamul ndax ñu ay policier ni wala ñu policier. Après commandant Kolda ci la ko laajee numéro waa ji, numéro téléphone. Après ñu balancé que numéro téléphone, mu oo waa ji wax ak moom carrément ne que police centrale ñoo noonu woo. D'après moom li mu wax borom wari bi, nee na temps yi woote na foofu si bureau bi di laaj ci gars yi, gis naa leen gis naka liggéey bi, parce que day yaakaar ne gars yi dañoo sib.
Ki retiré xaalis.
Ki retiré xaalis, parce que doon laaj ba xam ndax gars yi sib nañu wala sibuñu, mais ñu ne ko no amuñu benn problème. Mais day fi nekk day am ay sib, dafa sib daal. Waaw, fa am ay doute, day douté ba xam ndax bon gars yi xam nañu wala xamuñu quoi. Mais ba léegi boo ko oowee téléphone am du jël téléphone quoi.
Ok, kon léegi yow jot nga sa xaalis wala
Non, jot naa sama xaalis, alhamdulilah, moom maa ngi sant Yàlla, jot naa sama xaalis. Vraiment kontaan naa ci liggéeyu police. Aussi man bon RFM maa ngi kontaan si ñoom aussi, seen liggéey rafet na trop. Ndoye Bane, Boubacar Diallo, Mamadou Mouhamed Ndiaye, vraiment ku am problème ñëw si yéen rek, vraiment nii liggéey rafet na daal. Loolu moo taxoon ma am sama problème mu wax ko xalaas. Waaw, liggéey bu rafet nag moo tax xaalis bi feeñ.
Bi waa Dakar woowee police bu nekk fële Kolda, ñoom ñoo dem ba foofu. Ñu wax waa ji mu envoyé xaalis bi.
Bureau commissaire lañ ma envoyé sama xaalis par wari. Borom wari bi xam na ne moom moo def erreur, moom moo fay sans pièce d'identité, parce que moom mooy moom moo perte.
Kon daal jàmm ni ñooy.
Non, jàmm ñu ñooy.
Fàttali ñu xaalis bi ñaata la.
Xaalis bi 110 000 la woon, jël na ko, mais jëlaat naa sama xaalis quoi.
Ok, très bien.
Mais te affaire bi xalaas bi xam nga lan moo ci neex. Musique gu Dallas bii ñëw.
Film bi.
J.R. Ewing. Ah.
Pamela.
Ak Cliff Barnes.
Looy làkk ni.
Ak Bobby Ewing. Boy, même jingle. Dallas bi. JR. Le monde du pétrole.
Boobu su ma laaj waay.
Xam nga kii Pamela.
Waaw.
Pamela waaw. Suwe foo fàtte Suelen yow.
Xam nga Suelen.
Bobby.
Xam nga Bobby Ewing.
Xam nga John Ross Ewing.
Gis nga.
Dara neexul bi Bobby, non, dara neexul ci Dallas épisode bi Bobby deewee. Astafurlah, biñ ne dee na ci épisode ba, ndekete deewul woon. Mais Sénégal njaay bi, xale jigéen ñëpp a jooy, ba ci Kumba Gawlo moom bu la koy nettali da ngay ree bay daan ci suuf, nee na moom ci boppam da doon jooy.
Tubaab bi dañoo yàgg nax de.
Xale yi ñoom ñëpp bëggoon Bobby nag. Bobby.
Ak karaw gu bari ga.
Gaa yi dañ koo bëggoon. C'est que nag Yàlla dafa defoon ndeysaan pire. Jamono yi bariwul woon ay télé.
Dëgg la Vincent, waaw.
Sunu kër amoon télé, su film bi commencé, dañuy génne télé bi ci buntu kër gi. Day mel ni stade. Kër gi day fees del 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 del. Loolu moom lu may fàttaliku lu loo xam ne daal lu neex la.
Ndeysaan.
Waaw.
Seen papa lu mu tuddoon?
Ibra Bane.
Déedéet.
Sam papa man.
Non, papa yi ñoom Bobby.
Waaw, kooku fàtte naa ko. Fàtte naa xam nu mu tuddoon.
Papa yi ñoom Bobby nu mu tuddoon?
Papa peru mag.
Non, Ibra Bane la tuddoon. Papa Papa yi Bobby Ewing ak Pierre Ewing.
Ibra Bane, waaw, papa yi Bobby. Pape Cheikh.
Ibra Bane la.
Pape Cheikh mbaa li ñuy wax
Ibra Bane la tudd. Wuy ma, dóoral ma xool jingal.
Non, bi xalaas wala boog dina bi.
Kan moo choisir jingle bi?
Boy bi la, boy ngaabu.
Ba pare su jég suñuy wax muy jéem a jaay.
Wuy ma, mel ni ku Waaw.
mel ni ko xamul. Fekk xam ne lépp.
Man xam naa xalaas bi jàll, waaye Dallas yi ngeen di wax.
Wuy ma.
Man jamonoy Marimar laa tàmbali seetaan télé.
Sa koñ amul woon télé moo tax.
Starkey ëtt
Jamonoy Marimar.
Eh boy.
Ah.
Jeex na.
Starkey Des fois may seetaanaat ko ci Google bi ah.
moom bàyyi. Bàyyi.
Ci YouTube bi.
Wuy ma, baax na, baax na, baax na. Fu ñuy tëjee?
Samedi soir.
Nga bëgg ñu tëj.
Waaw.
Tëj det na di.
Waaw.
Ah déet.
Xam nga fu ñuy tëj?
Waaw.
Démb.
Da ngeen di def émission ba pare bugg leen mu jeex.
Waaw.
Waaw, mais suñu
Mais gars yi déglu tamit bëgguñu mu jeex de.
Dina jeex nag, émission bi day jeex de.
Suñu heure dafa jotagul.
Lan la wolof wax?
Ma ne lu tëgg a tas waaye na tas te ba mu jotee jotagul.
Mais Xam nga kan laay waaj, xam nga kan laay waaj ñaareele?
Déedéet, wolof dafa ne lu neex du doy.
Oumy Revi Regina Samb moom laay war a takk, waaj takk ñaareel. Ñu may envoyé message mi naan ma kay ndékki.
Wuy ma.
Waxu mu may saboté naan ma.
Xam nga chaque jour ma ne ko bàyyil coq à l'âne.
Non.
Non, dama koy sànni xeer.
Coq à l'âne.
Ndaw sos dama sonal.
Oumy Regina.
Ak ma sonal.
Attanoo ko.
Ma ngay saboté naan ma papa J.R. Ewing Ibra Bane, loolu lay ree noonu. Saboté la man.
Papa J.R. Ewing ak Bobby Ewing.
Ay.
Goro Suwelen ak Pamela. Mi ngi tudd Ibra Bane.
Moom la tudd de.
Wuy ma.
Waaw.
Sa papa demoon jouer film bi ñëwaat.
Papay kan?
Sam papa man.
Ah d'accord.
Waaye sa papa ko bind. Maam ña xalaalo, maam ña xalaalo.
Wuy yaay yooyu. Bismillah. Fu ñu jëm?
Boo màggatee. Tànn la tim.
Baal ko rek.
Wuyu ma.
Waaw.
Démb baan andi na fi benn xale bu jigéen boo xam ne mi ngi wuyoo ci turu nan Guèye.
Te papaam réer Côte d'Ivoire.
Merci beaucoup. Mais Boubacar, démb lu doy waar xew na kër Ndoye Bane. Gisee ba fa la woon rencontre ba.
Rencontre ban?
Papa ji ak doom ji.
Ivoirienne bi ñu fi wax démba.
Waaw.
En indi ko fi démba.
Waaw.
Muy ñëw jóge Côte d'Ivoire ñëw di seet papaam.
Waaw.
Papaam tey ba newoon Côte d'Ivoire.
Tama ne la woon boo demee ni muy wëree papa.
Pare na ngeen dem ànd ak ndaw si fa muy liggéeyee ka ko fi indi. Ngeen waxtaan ak moom ci njekk ak teraanga ci dal. Mais li ci ñuul daal mooy bañ eggee ka ko fi indi nanguwut a recevoir papaam.
Ndeysaan.
Nanguwut a recevoir cousin bi, nanguwut a wax ak ñoom. Parce que dañ leen kii maa ko fi indi, xaw ma leen, su fekkee dafay nekk de kon dama koy delloo Côte d'Ivoire. Man ko ginnaaw nangu leen a recevoir te soo leen ko woowee du leen jël, tëj na buntu këram. Dem leen gendarmerie Yaraax ngeen déclaré ko fa. Comme ça dinañ ko convoqué. Bala muy sàkkal pexe xale bi. Def na lu baax, indi na ko fa fii. Kii mu yoroon ak xamuloon papaam, xam na papaam. Néewul day bàyyi liggéey bi. Mais na xam papaam di liggéey, ñu xam ne kii mooy baayam, fii la dëkk.
Ndeysaan.
Loolu moo kii.
Ndeysaan.
Ñu déglu élément bi te ñëw.
Ah, ça fait longtemps. Hein? Quand nous on partait là, quand nous on partait au Sénégal, quand tu étais avec Oussou, à Bouaké. En ce moment, toi, tu n'étais pas là. Je suis venu avec Ami, Galaye. En ce moment, toi, tu étais à Bouaké, avec Oussou.
Tu reconnais ton père?
Non, je pas me reconnaître.
Non, je ne peux pas le reconnaître parce qu'il était encore petit. Il était encore petit, donc je ne le connais pas.
En tout cas, vous vous ressemblez, hein?
D'accord. Oui, on peut se ressembler. Dans mon cœur, me dit c'est ça, c'est lui. Mon cœur
Sooy looy yëg instant bii nii?
Ah, xanaa kontaan rek ak sama xol sedd. 95 laa ko gëj a gis. Dama sant ke xol bu sedd guy rek. Moom mooy sama caat.
Ci yaayam. Dépassé naa kontaan man kay ni tey su ma deewoon tàlli naa. Ndeysaan waaye sama waa ji yow yal na la Yàlla fay. Ci ba may ñibbisi. Ba booba magam bu jigéen bu góor moom laa nekkalan. Bi ñuy ñibbisi ñun boobu moom mu nga bokkee. Léegi ma indi sukkay ak galaay.
Pourquoi tu pleures comme ça?
Ah mais.
Parce que je suis contente à cause de ça. À cause de ça, il pleure. Il pleure de joie, quoi. Parce que je suis contente. Donc, j'ai vu mon père, parce que ça a duré, quoi. Je ne savais même pas qu'un jour, je vais le voir même.
Mi ngi jooy jooy yu métti de góor.
Waaw dëgg de. Ma ne waaw dëgg dëgg Yàlla.
Moi, je suis ton cousin. T'inquiète pas. T'inquiète pas. Ami Gueye, il est très bien. Galaye, il est très bien. On habite chez moi. C'est ma maison. T'inquiète même pas.
Cousin am nga.
Je suis ton cousin. Man kii sama nijaay la. Moom sama yaay ñoo bokk ndey ak baay. Bu soobee sunu borom.
Amul benn problème.
Ñu ngi leen di sant bu baax a baax. Xamuñu lan leen di wax billaahi ñun xam.
Ñoom ñëpp doon jooy. Suma sœur bi yaay kii. Ak jabaram ak jépp dañ doon jooyoo. Ñoom ñëpp mujj nañ ndékki. Billaay.
Ah mais tey jeex na nag léegi.
Waaw non c'est daal yal na leen Yàlla jàppale. Yal na leen Yàlla yàggal seen taxawaay yow mi ko doxit. Yàlla moo am sa pay. Waaw yal na la Yàlla fay. Ci barki yoon Yàlla moom it.
Est-ce que daan nga toog ba yàgg sa xel di dem?
Sama xel dem si moom kii moom laa gënoon a bëgg si sumay doom. Moom laa gënoon a bëgg parce que moom dama
Amoo woon ay moyens pour dellu seeti ko?
Non aw may moyen. Aw man moyen yu ma demee xam nga sama xel a ngi woon ci ñoom.
Moom bi mu demee Côte d'Ivoire dafa yàgg. Moom def na Côte d'Ivoire plus de 20 ans. Man bi muy dem Côte d'Ivoire man xamewuma ko boobu, c'était trop jeune. Moom bi muy ñëw man magum Yàlla am jëmm laa. Kii bi mu ñëwee ba année bi mu ñëwee ba ca déwén ja ci laa takk jabar. Te sama taaw man 98 la judd. Sunu xel musul génn ci moom. Parce que kii mook sama jabar ñoo bokk, kii mook sama jabar ñoo bokk turandoo. Mais ñun musuñu sunu xel toujours ci moom la doon nekk. Mais comme man musuma def Côte d'Ivoire, Galaay rakkam magam moom bi mu demee Mali dafa fooyeen benn détecteur pour yónnee ko Côte d'Ivoire pour ñu jëm ko trouver ak yaayam. Galaay tey bu déggee lii moom bu gisee kii parce que dina xam ne dina gis yaayam. Parce que moom mi ngi Mali foofu lay ñëwee. Bi mu ñu dégg léegi ci ay 2 semaines, une semaine la war a toll. Ñun ñoo leen di gërëm. Tey su ma aman seen numéro bi ngeen wootee bi avant ngeen di coupé ci biir xalaas bi foofu laa leen doon wooyee, ci biir xalaas bi laa leen doon wooyee.
Waaw góor gi kon.
Waaw sant Yàlla.
Waaw léegi nooy def ak moom da ngay jël rek yóbbu.
Waaw moom kay fi ne ni moom. Sant Yàlla waa Bambey yéen ko yàkkamti.
Sama yaay
ñëpp sama sœur nee na moom bu fanaan fenn nañu ñibbi si Bambey directement. Waaw fi ne ni kay moom. Sant Yàlla rek. Ñu jël ko yóbbu daal laa bëgg.
Je travaille chez la femme là. Pour aller saluer la femme là. Je sens beaucoup de joie, mais je ne sais pas comment je vais fêter. Moi. Je remercie Dieu quoi. Dieu m'avait aidé pour m'envoyer ici. Parce que je sais que c'est le destin qui m'a envoyé ici. En tout cas, c'est Dieu seulement. Je prends pour te remercier tout ce que tu as fait pour moi. C'est Dieu seulement. Parce que moi, je ne sais pas comment je vais faire pour te remercier.
Ñu ngi lay sant bu gën a bari.
Léegi da ngeen di dem xool fi muy liggéey. Ngeen xam patron bi, ngeen toog waxtaan ak patron bi. Ginnaaw kooku moo ko fi indi. Ngeen wax kookoo ko indi fii. Waxtaan ak moom gërëm ko sant ko mu may ko quelques jours mu ñëw xam mbokk yi. Su dee jël siwaat liggéey. Mu del siwaat liggéey. Su dee toog foofu mu toog.
Jërëjëf.
Merci beaucoup.
Yal na Yàlla yokk xéwal yi waay.
Jërëjëf jërëjëf. Merci.
Mais est-ce que waruñoo tàcc Ndoye
Non dañ Non dañ ko war a tàcc.
Non ñun ñëpp ñu tànn nañ tàccoonte rek.
Non dañ ko war a tàcc.
Non Ndoye Bane la ñu war a tàcc, Ndoye Bane la ñu war a tàcc. Te vraiment jóge dëkk dëkk ñëw di seet sa papa nii rek.
Réew ak réew kay ngay.
Réew ak réew, dëkk ak dëkk. Réew ak réew. Ñëw di seet sa papa nii rek. Ah Ndoye Bane jàll ko nga gis sa papa. C'est vraiment fort, deret dafa fort. Vraiment ñoo ngi lay félicité ti.
Non ñoo far.
Di la ndokkaleeti. Ah di ndokkale équipe bu xalaas yëpp ak rajo Futurs Médias groupe bi, mais vraiment liggéey bi rafet na Ndoye.
Waaw noonu la noonu.
Su ma doon tappale médaille nag. Xam nga nag aw ma yooyu dinaa la tappal médaille.
Da nga koy waaj Non da nga koy waaj.
Def la citoyen d'honneur.
Waaw.
Ah.
Tappal médaille beeg yooyu yëpp jaru ko, hublot bi na la ko jox.
Non, vraiment vraiment.
Non kii moo takk hublot.
Waaw.
Non non non.
Booy bee la.
Déedéet.
Booy ngaabu kay moo takk hublot.
Ma nu mu ko waxee nee na boobu.
Non man Non Maam Jaara laay xaar mu tappal ma médaille quoi.
c'est pas connu.
Ah.
Booy nag moom laay poñe mu jox ma médaille bi. Parce que je suis son grand frère.
Waaye booy bi soo moytul
Mais jox ko.
Boy Ngabo, ah.
temps yi naa ko agressé.
Boy Ngabo.
Jox ma loxo bi, jox ma loxo bi ma tekki montar bi.
Ëpp daa def.
Jox ma loxo bi ma tekki montar bi, jox ko mu jeex.
Non, garaawul.
Non, bi ma koy jox moo gën bi.
Non, garaawul.
Xam nga bii bu ko gars yi gisee ak man, gis ko mu toog wareef, dañ naan montre.
Non, bee la ko jox, bee la ko jox.
Waaw, bee la ko jox te loolu laay
Bee la ko jox de. Non, garaawul.
Xanaa bu
Garaawul, on est ensemble. Liggéey bi moom nii la rek la. Nii la rek.
Dinaa fexe suba ma indi, ma wax Maam Jaar mu jox ma benn, ma jox la, comme boutique am am na ay montre kay. Ah, suba ah naa wax Maam Jaar mu jox ma benn, ma jox.
Non, waaw, su ma joxee benn nag, soo leen seetaanee wareef di ngeen xam ban la quoi.
Incha Allah suba dinañ ko indi.
Soo leen gisee nag ma takk montre bi may takk tey, su ma ko takkaatee suba xamal ni jotuma ci nii nag, naa def, dinaa def nii nag, wan leen ko ci écran bi.
Bu soobee Yàlla. Mais merci beaucoup.
Non ne waaye jaajëf.
Tàggoo ak benn xalaas express.
Waaw.
Nee nañu dafa am benn phénomène bu am Mbuur. Ana mu sax fu mu nekk waay?
Mbour dëkk dëkku Mami Balla de. Mami Mbeng. RFM Mbour dëkku Mami la.
Mbuur kay nag Boubacar.
Te dégg naa ni yéen a fa dem fecc fa pecc moo xam ne ma nga fa tege ba tey.
Man nag Mbuur wuy ma dama fa am benn tànk nag.
Non, la nga fa mband ma nga fa tege.
Ah.
La fa baan mband ma nga fa tege. Te dégg ak Cheikh Tidiane Ndiaye.
Non, man deewu ma woon.
Ak Malal.
Non, Man deewu ma woon.
Ak Malal. Dama woon.
Non, deew.
Yow Dakar dégg naa.
Waaw, Dakar laa toj. Non.
Nee na dafa am benn phénomène bu fa xew, mu di ay collégiennes yoo xam ne bon, ñooy collégiennes, ay jigéen la ñuy wax.
Ay lycée, waaw.
Voilà, dañuy jël foofu ay chambre pour di fa retrouver, fa fekkanteeg seen copain.
Waaw.
Ñoom nag ñooy cotiser pour fay chambre, ñii 15 000, ñii 20 000, ñii truc, mais daal dañ koy luye bàyyi noonu.
Yow loolu fii la gën a tojee nga naan man Mbuur.
Fan?
Fii ci dëkk bii Ndakaaru gi. AP dañuy loué AP, seen xaalis li seen bàyyi di jox pour ñu fay école, moom la ñuy cotiser, ku ne 5000, 10 000, loué AP.
Luy AP?
Appartement. Nekk foofu lu ne nag la ñuy def, dañuy góox sàngaraak, di tux yàmbaak, di tux cigarette.
Ay élèves.
Di waaw, di siim seen mariŋaañ ñi. Loolu lu am la, lii dëggantaan la, loolu am. Xale yi toujours ma wax ko, c'est que damay wax nit ñi naan Ndoye Bane dafa dof, waxati na fi waxi dof, mais nañ dem rek. Xale yi dañuy clignoter ko gauche, clignoter gauche, jàdd droite. Nit ñu li ñuy comporté woo seen biir kër yi ak ni ñu mel ci mbedd mi du benn. Ku ma weddi, topp ci sa doom nga koy xool rek, du bu mum la gis nga koy xool ni muy comporté woo buntu école am su àndee, wala nga ku ci am fitu jël sa téléphone doom, dindi code bi, xool li ci biir téléphone bi. Ku ci am fitu def loolu sa doom na ko def.
Défi, ma ne ko défi relevé na.
Maire yeeg paa yi ñemewuñu seen doom yi.
Ubbi seen kii yi.
Naka la?
Compte ya ñu am ca.
Waaw, mais xam nga aussi tamit li koy waral mooy.
Waaw.
Bu dee sa doom daa yor téléphone te jëndoo ko.
Waaw, jëndoo ko.
Téléphone ba mu yor mën naa jënd kër ga nga, appartement ba nga loué.
Ci loolu laa doon xool bàyyi di fay 150 000, 200 000 appartement.
Mais doom fitu xool Waaw.
Yow nga yor téléphone 500 000 di ci def crédit chaque jour 5000, c'est sa dépense bàyyi 3000 la, yow ngay dugal sa portable bis bu ne 5000.
Bu sa papa dee woo sa yumpaañ ne la ah ma woo ko.
Wàcc nga de.
Wàcc naa, maa ngi dem.
Demal ñibbi.
Te yii da nga koy da ngay waaru.
Ndoye. Jërëjëf Mohamed.
Waaw.
Maa ngi laa gërëm.
Jërëjëf.
Jërëjëf. Lisa.
Merci.
Maa ngi laa gërëm. Jërëjëf. Soxna Ami, noo def?
Sant Cheikhul Khadim.
Mbaa yaa ngi ci jàmm?
Alhamdulilah.
Naka yi tey?
Ñuy sant bu baax.
Booy ngaabu nag, yaa ngi koy tooñ.
Nu ma ko tooñee?
Parce que saa yu ñu waxee, ah, nga am loo wax, nee naa ko nag na réglé ak yow.
Non, ñoo bokk papa ji benn la, moom xam na.
Waaw, mais nag.
Moom xam na, man xam naa, suñu ñaari papa yi xam na.
Yow.